Ko nga mën a xool jaar ci yoon yi ma la wax, nga jaar ci wàllu jëflante ak moom ba la nga ca war a am nga am ko ca, ngeen weccante, mu jox la nga jox ko. Mu ne moo tax mu wax ne, mu ne kon bu dee ci wàllu àdduna noonu la, mu ne bu dee ci wàllu pas-pas itam, et sunu borom nee na maa ko bëggee noonu. Pas-pas danay faral di wutale nit ñi ci wàllu diine, ngëm-ngëm, kii gëm lii, kii gëm laa, kii gëm la, kenn ku nekk jàpp ne la nga gëm moo gën la sa morom gëm, la nga nekk moo gën la sa morom nekk. Sañ nga ko, ndax gëm loola moo la ca bàyyi, waaye nag fésal ko fés gu ëpp nag ba ka nekk ca leneen ngay jàmmarloo ak moom di tuutal la mu nekk ak di ko tuutal. Loolu fu fitna am ci wàllu pas-pas, ci wàllu diine, loolu moo ko fa andi. Mu di ñu bëggul ay diine di xeex. La xew gis nga fële ca Afrique gay ca féete penku, ca diggante jullit ya ak ñeneen ñu dul ay jullit. Mais gis ngeen itam li xew ci Afrique ji féete sowu, ca Nigéria ak ci Mali ak ci Burkina Faso ak réew yu lu wër, ci diggante jullit même sax ak jullit yoo xam ne ñoo bokk diine, waaye maanaa ci déggin ci biir diine lañ ay déggin yu néew rek la ñu wuute, et ba tax mu indi fitna jee nga xam ne tey conséquences yi ñun ñëpp ñoo ngi koy dund. Alxuraan wax ne waxuma sax ñi ngeen bokkal benn diine, waaye ñi ngeen bokkalul diine sax man la soob ma tërale ko noonu. Loolu la wax yonent bi: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walaw sha'a rabbuka la ja'alakum ummatan wahida walakin li yabluwakum fi ma ataakum. Loolu moo tax mu doxale ko noonu. Maa xàllal askan yépp ak xeet yépp ay yoon ak i ngër. Kenn ku ci nekk itam am sa dustuur wala saw tëraliin woo xam ne ca ngay àtte sa mbiri bopp, mooy shiraa bi, shiraatan wa minhaajan la wax. Am nga sa sariya bopp boo xam ne ca ngay àtte sa mbiri pénc ak sa mbiri doxiinu àdduna ak sa jëflante. Mu ne loolu nag test la bu ma leen di def pour xam seen capacité ci mën a yanu ndénkaan lii ma leen jox, muy xilaafa gi ci boppam. Mu ne kon nag li am solo mooy ngeen maa la gën, maa la man, loolu du lu ñuy wax. Fastabiqul xayraati rek, fastabiqul xayraati muy kenn ku nekk na laxasaayu góorgóorlu fexe ba bu àggee ci génne résultat lam ma ne moroomam du lu mu koy wax waaye lu mu koy wan la. Loolu mooy mbir mi. Kenn ku ci nekk góorgóorlul ba fexe ba la nga ma ne sa morom noonu na nga ko wan, waaye bul ko ko wax. Loolu mu xeex ko ci anam bu yaatoo yaatu. Nga seet nag tey loolu tey la ca islaam santaane suñ ko doxal, lu baree baree bari tey lii am tey ci fitna du am. Ndax lislaam même bu dee ci jullit ak ku dul jullit, xoolal li ci alquran wax, qul yaa, li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna. Comme moom du yàgg ka yàgg ba ma jaamu fekk si leen ci li ngeen nekk di ko jaamu, yéen itam wala antum aabiduuna ma a'budu, du yàgg ka yàgg ba ngeen fekk si ma ci li ma nekk, ndax bañ ngeen ne ngeen du ngeen ma fekk si. Wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidu ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu. Kenn ku nekk sax nga fa nga nekk, Ak ca la nga nekk jàpp ne moo la doy. Kon nag waaye yaa xëyti lakum diinukum waliya diin, jàpp leen li ngeen doy te bàyyi ma ci sama liberté, ma jàpp ne ma doy. Loolu man aj la boo xam ne bu ñu ko doon doxal ci lépp tey, yiy am du xew. Liy am ci biir diine yi, diggante diine ak diine du am, waaye li nga xam ne it day andi fitna te moo bari lool ci même ci biir diine lislaam, ci diggante jullit yi muy chia yi ak ñiy tuddee ahlu sunna, wala ci diggante ahlu sunna wala ñi nga xam ne ñooy tuddee ñi nga xam ne ñooy dund l'islam confrérie ak ñi nga xam ne ñooy dund l'islam biñ tuddee ñoom laneen muy salafit wala laneen. Xeebante gi ci moom ak xeexante gi ak waxante lu ñaaw ak waxante lu bon, buñ tënkoon ci mën ajul islam bii ci ki nga wuuteel, kon loolu du xew. Waaye gis nañu ne kat lu baree baree bari loo xam ne tey mi ngi am ci ay musiba, li ko waral muy ci àdduna bi yépp ci jëlut ci tey askan woo xam ne tey Union soviétique ak ñi muy xeexal lool rek la. Askan woo xam ne tey ñoo xam ne tey dañoo jàpp ne ñoom noblesse bi ñoo ko yor, ñoo war a accumuler pouvoir ak lépp di doxale nu ko neex, ñeneen ña dem a dem ba mënatu ñoom muñ loolu ñu fipp. Bu fekkente ne kenn ku nekk bàyyi na sa xel sa morom, njàngaleem islam yi du am. Li nga xam ne it moo am ci wàllu pas-pas, muy li ngeen di gi ci ay xeex yuy am ci ñoo xam ne dañoo bokkul diine, wala ñoo xam ne sax ñoo bokk diine waaye bokkuñu ay école yuy bokk, li ciy xew ci ay waxante lu ñaaw ak i defante ko ba mu andi fitna, loolu lépp ñàkk tënku ci njàngum islam la. Waaye bu ñu tënkoo ci njàngum islam, kenn ku nekk da ngay jàpp ci li la doy, te li nga xam ne moom la sa moroom jàpp itam nga bàyyi ko ci liberté boobu. Danañ ci dellu siwaat ci nu gën a yaatu sax ci kanam tuuti, ndax alquran wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci des wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa ikraha fi diini xad tabayyana rushdu min al ghayy. Seetal loolu, laa ikraha fi diini, effectivement mënta nekk. Nit ki mën nga koo forcer wax loo ko lum bëggutoon a wax, mën nga koo forcer def loo ko lum bëggutoon a def, ndax yaa ko ëpp doole, waaye mënoo koo forcer gëmloo ko ci biir xolam lu mu bëgg lu mu nar te gëm, mënta nekk. Mu ne ko kon nag soxlawul ngay sonn di jéem a forcer nit ñi, leeral leen rek li nga leen war a leeral ci luy dëgg, bàyyi leen ak seen liberté. Ne ko ndax walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an, su ma sooban man yàlla ma forcer ñëpp ñu jaar ci wenn yoon. Comme nag man mi nga xam ne maa moom yëf yi, am sañ-sañu forcer ñëpp te suñ ko bañ a sañ a bañ, maa leen bàyyi kenn ku ne ak sa liberté. Gannaaw bu ma la leeral lii li gën ci yow tey ak ëllëg, bàyyi la sa liberté nga tànn, yow itam yamal foofu te bu leen jéem a forcer. Fa anta tukrihu naasa hattaa yakunu mu'miniina, mënta nekk. Loolu lépp wax na ko. Nga xam ne kon l'islam, même li ñuy wax jihaad ci l'islam, nekkutul jihaad pour forcer nit ñi. Jihaad bi nga xam ne mooy jihaadu l'islam dëgg-dëgg, du jihaad pour forcer nit ñi pour ñu gëm wala dugg ci biir diine islam, déedéet. Jihaad la pour défendre pas-pas. Bu ñu seetee jihaad yi am yépp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñàkk bàyyi nit ñi, jullit yi nga xam ne ñoo tànn diine islam, ñàkk leen a bàyyi seen liberté ñuy dund seen diine, ña ko gëmut dund lañ gëm, lu may ñu ne leen du ngeen ko fi wootee. Yonent bi doo fi wootee lislaam, doo fi dundee lislaam, attaqué ko, bund xataal ko, loolu mu jóg nag défendre boppam. Kon jihaad yi am yépp pour défendre pas-pas la ak défendre liberté d'expression la.
Waaye du jihaad pour forcer nit ki mu dugg ci biir islam. Ku ko def it la nga def laneen la, waaye déedéet, lislaam lim digle mooy leeralal nit ñi, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsan. Booy woote, wooteel ci yar ak teggiin, jéem a convaincre nit ñi, jaare ko ci seeni xel ak jox leen ay argument yu leer. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Loolu la Yàlla wax yonent bi, fàttali leen, fàttali rek lañ la def loo, waaye waxuñu nga angale leen, waxuñu nga forcer leen, waxuñu nga fodong leen, waxuñu leen nga di leen gëdd, déedéet. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma ak wajaadilhum billati hiya ahsanu. Loolu la islaam santaane ci woote. Kon lépp ngir bañ a andi loo xam ne dafa mën a andi fitna ci biir askan bi. Naka noona ci biir beneen bi nga xam ne itam ci andi aw ay la fu bari, rawatina nag ci sunu réew yu néew doole yi, muy injustice. Li ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey am réew nga xaaj ko ñaari xaaj. Am ñoo xam ne tey luñ mën a def ak lu garaaw garaaw, njaaxum lu rëy rëy, dara du leen ca fekk. Yoon du leen jàpp. Kañ ko def bu deman ba jaar ci yoon bañ kii itam, bu ñu leen dugalan ci biir kaso bi, bu ñu leen war a tëj 10 at wala 15 at, un mois sax duñ ko fa am, wala sax duñ leen tëj. Ak am ñoo xam ne nag la gën a tuuti rek buñ ko defee yoon dal ci seen kaw. Muy xajjale am réew ci wàllu yoon. Boo dee doomi borom barke wala doomi kilifa wala doomi ñañ tudde tabaxa ula, wala nga bokk ci yow, loo def rek jig na la, loo mën a def ci njaaxum kenn du la laal, dañ lay épargner. Boo dee doomi baatoo la nag, loo def lu tuuti tuuti yow sa àdduna tukki. Loolu muy injustice boobu, islam ba mu ñëwee loolu la njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko li ma la yónni mooy injustice boobu amoon nga fexe ba dindi ko fi. Fépp foo xam ne sa pénc la, sa njaboot a fa nekk, nañ fexe ba dund loolu, buñ dund loolu. Waaw, wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Bu ngeen dee atti, na ngeen ko teg ci maandute. Yaa ayyuha allazina amanu kunu qawaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Yéen jullit yi, yéen ñiy atte, wax na ko, yéen ñi nga xam ne ay avocat ngeen di layal ñiy atte, ak ñeen ñi nga xam ne dañ leen a jël comme ay témoins ngeen di seede ñi ñuy atte, yéen ñépp na ngeen jël dëgg teg ci seen kanam. Waaye atte naka sudul noonu ak seede naka sudul noonu bari ana lu yàq pénc, andi fa fitna, te loolu moo ko waral. Ndax da ngay dem ba jox dëgg koo xam ne amul dëgg, ña ca des révolte. Mu ne kon nag yow avocat bi, yow kiy seede, yow kiy atte, donte sa baay ngay atte, sa ñaari wajur, wala say propre frère, say rakk wala say mag wala say nijaay wala say bàjjen ak sa ndeyu ndeyu, lu metti metti rek waxal lay dëgg. Loolu ñu gis nag tey, fa tabaarakallah, tey sunu réew yi yépp tey lu baree bari lu fi indi fitna, ay geraw, ay révolte, ay manifestation yoo xam ne dañuy lakk lu dul jeex ci loo xam ne tey taal lu dul jeex ci loo xam ne yàq lu dul jeex ci alal, faat ay bakkan, lu ci baree bari lu ko waral injustice. Injustice. Kon l'islam moo tax mu wax ne nañu góorgóorlu ci loolu, na ñépp góorgóorlu ba réew mu nekk na fa justice am. Mais justice bu jaarut yoon di jeng, lu am ci fitna ci àdduna bi yépp la ci ëpp moo ko andi. Kon loolu islaam wax ca lam ca wax, dem ba wax lu am solo loo xam ne tey Am na aada joo xam ne dafa aman ci arab yi, yaatu woon fa lool. Am fii itam ci sunu xeet yi nekk fii ci biir Afrique ba ci biir Sénégal, mooy képp koo xam ne daal digganteem ak say bokk naqare woon na démb ak bërki démb, ba ay bokkam defan nañu lu ñaaw lu bon say bokk, loola danga koy nar denc daas fa naanal, fas yéene waxtu woo leen jekkoo rek fayu, donte ñooñe ay génération la sax it, muy li ñu tudde saaru ci arab. Waaye aman na it ci suñu giir yi nekk fii, damay bañ a tudd, waaye am na giir yu baree bari fii ci Afrique ba ci biir Sénégal yoo xam ne fayantoo. Tey noonoo képp koo xam ne famille boo xam ne dañoo seeni maam ak seeni maamaat dañoo noonoonte woon ba defante woon lu ñaaw, ab xeex masana jaar seen diggante ba kenn ci mën a wax ne diw mii maamam moo rey sama maam wala sama maam moo rey maamam wala baayam, loolu dañ koy denc di ko donnante. Ku jekku rek kañ mujj a jekku moom bu ak ay sëtam wala ay sët sëtaatam jekkoo it, donte ñee faatu nañ bu yàgg ba fàtte loolee, dañuy dem fayu. Biñ nekkee Égypte luy déeme, am na koo xam ne man ak moom ak Abdou Samad doomi Abdul Basit benn bi jàng noo bokkan benn banc bu ñu daan toog. Bi mu demee ba jàng ba ñu am suñu licence ba àggal, moom ba mu àggee këram ca guddi ga lañ ko rey. Te ki ko rey dafay fayu loo xam ne kiñ ko def diggam ak moom sax ab génération daanaka jaar na fa mat, xaw naa jege 100 at. Waaye ña nga doon seet rek gis nañ ñu bari ñuñ mën a fay, waaye dañoo nañ bàyyi ba am koo xam ne yaakaar la ci ñoom. Waaw, mooy seen yaakaar ci famille bi ak askan wi, bu màggee tekkee rek ñu rey ko. Loolu yàggul. Alxuraan wax ci loolu, wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Alxuraan wax ci loolu, wax ne yaa ayyuha lazina amanu kunu qawaamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin. Mooy boobu ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Wane ne ay conflit ak règlement de compte kenn du ko doonante, ëpp naa def. Nañ ko bàyyi ak ña dem, ñaana leen Yàlla jéggal leen, te nun ñi fi def ñu jéem a defaroo, fàtte la weesu woon. Et yooyu yëpp nag muy boo nekkee doomu baadoola ñu marginalisé la, boo nekkee doomi buur noonu, boo nekkee minorité ci am réew ñu marginalisé la, boo nekkee minorité ci ab roq ñu marginalisé la. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa yàgg andi fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàngale ci lu am solo. Am na benn bis boo xam ne dafa am kenn ci jullit yi ku am nattu ba sàcc mbubbum jàmbur, dem ci kër benn juif dénk ko, ne ko dencal ma sama mbubb mi. Juif bi moom xamu ci dara, jàpp na ne mbubbam la rek moom ko dénk. Ah, ñuy topp di topp ba fekk mbubb ma ci kër juif ba. Ñu ne ah sàcc, mu ne leen ah dañ ma ko dénk de. Ku la ko dénk? Mu ne diw. Ñu xool bu dib jullit, jullit bee sàcc, dañoo war a dagg loxo wala ñu war koy yar, nañ xayma daal mbubb ma su fekkee ne àgg na fu ñu war a daggee loxo. Ah, bi loolu amee am ñoo xam ne dañoo bëgg a def daal yëfi doomu aadama ci kaw ne daal gàcce la daal lislaam, ñu ne ñëw dafa jëw di jàngale ak njub ak sell. Ñu ñëw fii ci Madina gàddaay ñëw fi, ñu bari ñëw fekk sinu ci loolu, te ñii Ay xërëm lañ doon jaamu, ñii nekkan sax ay juif, ñekk nekkan leneen. Et ñu xëy xëy kenn ci nun def loo xam ne tey lu garaaw a garaaw daal. Et ba noppi nag ci ëttub nag ab noon muy ab juif, loolu ëpp naa bàyyi. Bëgg a wane rek ne daal nañ ko nëpp nëppal pour jël tuuma ji teg ko kiñ fekk càcc gi ci biir loxoom, wala ñu bëgg ne ko complice nga wala yaa ko farak yooyu. Fi ñu ci nekkee di jéem a convaincre yonent bi, wan ne ko kat, ah, moom kat daa bëgg a tuumaal kee, waaye ay la yéen moom lañ fekk ci moom yëf yeeg nangam, te fekk na loolu amul. Ba yonent bi nekk di am xel yaar ci jaaxle ci loolu, alxuraan wàcc ne ko: inna anzalna ilayka alkitab bil xaqi li taxkuma bayna nas bima araaka allah wala takun lil xaa'inina xasima. Ñii buñ la dugal ci seen conneries yii ak complot yi ñu bëgg a def, yow dañ laa yabal ngir nga àtte nit ñi ci dëgg ak fu mu mën a dale. Ñii li ñuy wax ay tappale képp la. Sa mbokk mii, kii bokk sa njaboot moo nekkul ci dëgg, nañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, kii yoonam nekku ci. Seetal loolu. Tey bu doon fii tabaar fa kàlla, ba doon ne booy borom barke wala lu mel noonu, dañuy jeex na, dañuy nëpp nëppal rek. Ka nga xam ne moom mooy way néew ji doole ji mooy nekk victime. Loolu lépp nag di loo xam ne lislaam daf koo fàggu woon. Waaye bi mu fàggoo yi yëpp it nag, tiiwut mu xam ne doomu aadama doomu aadama rekk la. Jël na kon matuwaay yi war a am yëpp. Doomu aadama doomu aadama rekk la, fokk ak matadi di ko dal muy juum. Moo tax mu waxaat ne innamal muminuuna ixwa, kon nag fa aslihu bayna axawaykum. Allahu akbar. Muy lu am solo loo xam ne malheureusement ñàkk koo bàyyi xel ak ñàkk koo jox yitte moo waral lu baree bare bare luy xew ci suñ pénc yii ak ci suñ famille yii ak ci suñ kër yi di xew. Sunu borom nee na, yéen jullit yi ay mbokk ngeen. Kon nag bu leen seetaan mukk yàqu-yàqu di am ci seen biir te jógu leen laxasaayu defar ko wala gàttanu ko. Muy islaahu zaatil bayni, muy médiation sociale. Tey malheureusement da ngay fokk ñaari xarit yoo xam ne, wala ñaari bokk yoo xam ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk benn baay, benn waajur ñoo ko bokk, ndeysaan, muy benn famille. Mais seytaane dugg seen biir, au lieu ay nit jóg sol seenu dàll dox ba génn seytaane sax, dañ leen di mel ni dañuy ndokk loola ak di ko bànneexoo. Ah, diw diw de moom léegi diggam bokk ya moom de doy na waar. Moom day bu dee ab xalifa wala ku mag ca kër ga, ah, moom day diggam ak rakk yi moom neexatul moom. Rakk yi de war nañ ko gannaaw, rakk yi def nañ lii, def nañ laa, def nañ, ah, moom day fam ne léegi moom duñ laalee nag, kenn ku nekk di tawi. Ña war a jóg sol seenu dàll ñooy jóg di ko tasaare ak di ko kii. Bu dee nit ak wëlëreem boo xam ne ñoo àndan seq lu nekk ci lu baax doon ko jëflante, ba seytaane jaar seen diggante, au lieu nit ñi jóg sol seen aw dàll dox ko, kenn ku nekk day reeteet ak a tawi. Diw ak diw de yii moom, ah, ñooñu day seen duñu laa, duñ léegi da yoo duñu laaleen teeti fi mu ne de ay noon lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk, ah, lay gars yi nangam nangam nangam, kenn ku ci nekk di kii. Loolu bokk na ci lu naxal pénc mi, loolu la. Te sunu borom subhanahu loolu joxe na ci ay bind yu yaatoo yaatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yépp: wa in taifataani min al muminina tatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi xatta tafiya ila amrillah. Nee na fu ngeen fekkee ñaari kuréel wala ñaari bokk yoo xam ne ci jullit yi seytaane jaar na seen diggante, jóg leen laxasaayu di dox ak a wax ba seytaane soo génn seen diggante. Jóg leen pour jéem leen a jubale. Bu amee koo xam ne kat daa lànk nag Ne du leen fekk si seen di dal leen ci kawam, ne ko yaa nekkul ci dëgg. Yonent bi ñëw firiwaat ko daa ne unzur axaaka zaliman aw masluma, sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbale, buñ ko tooñee na nga ko dimbale. Ñu ne ko yaa rasulallah, ki tooñ, ki ñu tooñ moom man xam nañu ni ñu koy dimbalee, waaye ki tooñ daal lañu xamut nus koy dimbalee. Mu ne leen ki tooñ, ki ñu tooñ ni ñu koy dimbalee